وعطرن دريها المصطفى كرما دارا بعرف تسيل منك يا الله. وعطرن دريها المصطفى كرما دارا بعرف سسيل منك يا الله. وصليا بتسليم عليه به وروه الروح بريهاني يا الله. Déglul ma wax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasriba far dem faatu Yàllaahu. Muhammadu Rasulillahi, Muhammadu Rasulillahi. Déglul ma wax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasriba far dem faatu Yàllaahu. Abdul Muttalib maamam faatu yooyale fan la def jirim buñ yërëm ngir ndaw ga Yàllaahu. Te moomaat mooy juróom yetteeli at ya mu am Abdul Muttalib maamam faatu Yàllaahu. 5 at mbaa juróom bennam la nday jani mes mu dib jirim amatul way jur fa Yàllaahu. Muhammadu Rasulillahi mu dib jirim amatul way jur fa Yàllaahu. Ba at ma jeexee la wanneen gët ya muuru ba daj Abdul Muttalib ba faj wanneen wa Yàllaahu. Noonam ya naa, noonam ya naa waay jirim bi xiifa koy xalarey mbaa mar wuréy Mustafa na hasbi Allahu. Muhammadu Rasulillahi. Noonam ya naa waay jirim bi xiifa koy xalarey mbaa mar wuréy Mustafa na hasbi Allahu. Ñu jox ko baayam Abu Talib mu yor ko bu wér, fonkat ko fonkaat ko, rey noonam ya Yàllaahu. Jiital ko xejjal ko fabal yu jox ko mu yor baam 12 ci ay at wóor na Yàllaahu. Ca moomaat lala xas jóg Makka murtaylan dem réewi Saam ngir pexem yeefar ya Yàllaahu. Muhammadu Rasulillahi dem réewi Saam ngir pexem yeefar ya Yàllaahu. Xadijatun booba, Xadijatun boole kook santam ba may saratan li xidmatil Mustafa al Muxtaar Yàllaahu. Bis bam demee Saam xeerul alamil, bis bam demee Saam la labbeb Saam ba dal di taxaw naa réew mi kii mooy Rasulillahi Yàllaahu. Bis bam demee Saam la labbeb Saam ba dal di taxaw naa réew ma kii mooy Rasulullahi Yàllaahu. Haza rasulul nabiyul sibt mudrikatil, haza rasulul nabiyul sibt mudrikatil Muhammadun najli Abdillahi Yàllaahu. Keroog la labbe bana gis naa meloom ya ci sun téere cosaan moo di xeyrul xalqi Yàllaahu. Gis naa garab yi sujjoot ak doj yi weñ du ko dal, Muhammadu Rasulillahi tànkam du feeñ lu ci aw doj bir na Yàllaahu. Gis naa ci moom xaatima bi yonent te kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaahu. Gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaahu. Gis naa ci biir gët yi xon goo xam ne kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaahu. Gis naa ci mandarga yooyu Tawreet wax na ko ak Zabuuru Furxaanu wal Injiilu Yàllaahu. Leeram ga sar na ci suuf dem sar ca kaw bu jóge malaaka yak niir ya ànd ak moom fa Yàllaahu. Keroog la labbe ba yëndoo dénk may saratan bi siddiqi wal azmi Wal ixlaasi Yàlla. Keroog la njool Makka, keroog la njool Makka xëy dem ñibbi Makka bu wér ngir wéere deewa ca labbeeb Samba Yàlla. Xadijatoo njëkk a sargal Mustafa ca marax, laaj koy xibaaram li ahli Shaami Yàlla. Mu naa ko baraka rabbul arsi fi safari tijarati rabihat fil aami Yàlla. Ca moomaat la rasulillahi tukki Yaman, ànd ak Subayru ki Abbas baay ba Yàlla. Xadijatun dellu laajaat foofa Maysaratan, lum dégg labbe ba wax njool Makka Yàlla. Moo ko lam dégg ak lam gis sa defu ko wax ci mujisaat ak i xar baax foofa Yàlla. Xadijatun dal di gëm njool Makka, dal di ko jox boppam ne jébbalu na Yàllaahu Yàlla. Njool Makka nangul ko ak njébbal te xam la mu fas, moo tax mu yor ko bi isnillaahi Yàlla. Keroog la baayam Abu Taalib dagaani ko far, ñu may ko njool Makka mooy aawoo mba Yàlla. Xadijatul booba tolloo na 40 at, njool Makka nit ak juróom mooy at ya Yàlla. Teewul Xadijatu tawloo foofa Fatimatun, ñu jox ko ay dara gaynde góor ña Yàlla. Mu dellu jur Ummi Kalsuumin wa Zeynabu Roqiyatun, ñi la am xëy saat lu Yàlla. Roqiya toog Ummi Kalsuumin la boole joxoon Usmaanu, bañ naa ko suunu rëy ni Yàlla. Doomam yu góor yaa di Xaasim, Tayyibun la ca teg, teg Tahirun, ñii la am xëy saat lu Yàlla. Yeneen ba teg na ca Ibrahima Maariyatun mooy ndey ja, xibtu yu mooy xeetam wa Yàlla. Yal na nu buur Yàlla may ay doom yu ànd ak i sët bi jaahim wa bi jaayi inna Yàlla, bi jaayim wa bi jaayi inna Yàlla. Sëriñ be kënu roog Mustafa ba ci mool te deexul wanguloon borom Tuuba sa taxul ba dim njool sa gaayay tiñe ngat mooy na muy jateg maar te baatam dañuy collit ba tiimi la xiyaar. Rëyul tuuti wuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daare du ko kekkul dada sa xomuñ dëkku woo bisana yaawu sër layla aw siraaju salaamin la naara layla dada muuru di yor yetti kaala yu ñor rawaan yaa nga ko daafe te wallu ndey joor su muuraay bane mel xet sikkim bani lees di saf leer yu rus mboo ko jekkay faas borom Tuuba xeesul woon bani pecc fa ful dem ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool teeb xar kanamam day nuroog magum weer te nuur ak bakkanam day nuroog goros naar gëtëm yaa gën a lamsal du rog di geesoo borom Tuuba borom ker salawoon daawul dox diriisoo borom Tuuba Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal di xoole niw mool melow tànk yërinkul la sul faful nooj soxoom njàppata xoon lex ya lax ba sew ruuj te jéegom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam te tempa mala xalaate yoonu lislaam ku neex baat na ma ñëw wayle sangi Tuuba ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba mooy doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba moo di Muxtaar njëkkeel Ahmadu la Musa Cheikh Musa Musa ma di taaw njëkkeel Ahmaduna Musa ma di taaw ba ngeen xam ne jiw ren wi ngeen bayoon daaw njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma di taaw ba ngeen xam ne jiw ren wi ngeen bayoon daaw ca tànnam gala def Mustafa wa mu dib taawu, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Cheikh Moustapha Mbacké, Cheikh Moustapha Mbacké, sëriñ beenu ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Cheikh Moustapha Mbacké turam waaka dëppook daar ba ay neeleen kaar ne njool Aminata gën ku def yaakaar. Xalifaam ya mu tànnoon ca yow mën a jee ku leen pese mu wat leen ci xeeti taxwa loo sabqi maal xurbi nix ma jaa karimum ni karimin rasuli taaha. Cheikh Moustapha Mbacké, Cheikh Moustapha Mbacké, jumaaji dogon ak moom ndigal li naax saay, saxaar gi dogon ak moom du ngeen gisub raay. Jumaa ji dogon ak moom ndigal li naax saay, saxaar gi dogon ak moom du ngeen gisub raay. Cheikh Moustapha Mbacké ne leen ndaa mayu xoolom du yokk ay peer, nanuy daw di ko raamal roy du roog biir. Cheikh Moustapha Mbacké maami Serigne Mbacké soxna loo, nanuy daw di ko raamal roy du nuroog piir, nanuy daw di ko raamal roy du nuroog piir. Ku koy weddina seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee. Borom kun téléphone Moustapha ca ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuuba ca kun fayokoon. Tubaab yaa tere tang yaa ki say xinjaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farlu. Keroog daa ma ko fal xutbu muy xalifaam, mu jiital ko ci baatin donnu lislaam. Wal waarisu Cheikh Moussa Mbacké, wal waarisu, wal waarisu waqna ba taaja wal xawsu xadda lil murid jaaja. Fajala joy Cheikh Moustapha Mbacké, fajala joy fajaajo yaa ko lambo te fóotal nu ma fasit yoxol ya lambo. Yal na ko Sëñ Tuubaa nangu.